Jàmm ci rajo Futurs Médias. Régime bu yees bi nga xamee ne kon moom moo fi nekk, daanaka dañoo bañ dalal gan ñi nga xamee ne kon ñooy ganu xalif général des Mourides, te ñu doon leen faral di leen dalal ci hôtel King Fahd.
Bari dañ may woo fan yi, jaaxle lool ci naqaru taalibe yi am ci wax ne dañoo bind ab lettre ñu lu jëm ci ay gan ñuy jóge bitim réew di ñëw. Dëgg la nag, daanañ ko def, waaye lettre bi man mosuma ko bind, mosuma bindu lettre. Màggal gi itam, lettre bi ci jëm ci nguur gi benn lettre la, mooy bi ñu yónnee ministère affaires étrangères pour ambassadeur yi, Cheikh Mouhamadou Mountakha signé ko, maa ko joxe man mii, ci sama loxo la jaar. Amul beneen lettre nag boo xam ne bind nañ ko. Xaw ma nag ñoo ko bind fu mu jógee ak nu wax ja demee, loolu dese na ma leer, waaye nañ xam ne sakkuwuñ ko. Buñ ko sakkoon rek xam naa ñu def ko, ndax président bi ci boppam moo wax bi mu fi ñëwee ne ma joxe naa ndigal, lépp lu jóge ci seen nañ ko bàyyi mu jàll. Waaye lettre bi nag daa bëgg ñëpp xam ne jugoo ci sëñ bi, jugoo ci man, te man maa jiite liggéey bi. Kon loolu moom na leer àdduna sépp, ñoo xam ne binduñu lettre, te xam naa ne buñ ko bindoon danañ ko def, waaye yërëm leen cee tax mosam. Waaye nag comme gis naa ne mi ngi bëgg andi ñu bari indi tension ci biir, waaye ma xamal leen amut. Te xam naa buñ ko bindoon itam, ndax moom ba mu fi ñëwee ba waxtaan ak sëriñ bi, sëriñ bi nee na ko lettre bu jugoo ci Basiiru xamul ne jugoo ci man. Loolu moom kon xam na ko. Kon bu ma bindoon lettre day ko def, waaye ñun binduñ lettre. Kon loolu moom.